Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di bal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daare ne ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk mi, yaa ngi sàkku ci man ma waxal la lu jëm ci wàllu kaso wala lu jëm ci wàllu coowal kaso ak yu mel noonu. Xam naa nag activité jamono ji moo la yóbboo ci nga laaj ma laaj boobu ak luy tee dem kaso wala boog luy génne ku nekk kaso, ndax mel na ni fan yi réew mi yëngatu na jëm ci wàll woowu. Waaye lu ma la mën a indil ci lu gàtt rek, xam nga ne doomu aadama Yàlla du ko binde ak liberté, ñu koy tudde alxurriya. Kon waxtu woo ko xañee liberté am rek, te xañ gi nga ko xañ liberté am mooy nga téye ko fi barab jëmmam ba du mën a doxi ay soxlaam wala mu mën a wax ay soxlaam ci loo xam ne du coobareem. Barab boobu nga ko téye nag moom la tubaab di wax lieu de détention. Léegi nag loolu la ñuy tuddee kaso wala ñu koy tuddee prison ak yu mel noonu. Kon xañ gi nga ko xañ liberté am, loolu la ñuy tuddee xañ na ku ñu téye. Bu dee barab ba nga ko yóbbu nag, xañ na moom la ñuy tuddee prison wala ñu tuddee ko kaso. Li ñuy tuddee maison d'arrêt nag fii ci Sénégal, wala d'arrêt et de correction yi nga xam ne xam naa ko fi, yaakaar naa yaar la, mooy établissement pénitentiaire yi nga xam ne ci la ñuy denc nit ñi nga xam ne dañ leen di téyeni, muy détention provisoire, wala boog ñi nga xam ne dañ leen di tëj ñuy condamné à des peines de courte durée, maanaam ñu téye leen téye boo xam ne yàgguñu wala boog ëppul at. Te mel na ne yaari barab yooyu yi nga xam ne moo ci gën a siiw, barab boobu ñuy tudde Rëbës ak Liberté bu dee jigéen ñi. Yaari barab yooyu nag ak yeneen barab, maa ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu musal ñu ci, musal leen ci, ba kenn du fa dem ci ak dundam. Ñu tëj nit ki lan lay jariñ? Maanaa ñu prisonnier nit ki wala ñu xañ ko liberté am, maanaam lan lañ ci jublu wala boog lan lañ ci war a jublu? Liñ ci war a jublu dëgg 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 mooy sanctionné ko ci lum def loo xam ne loi da koy tere. Li loi di tere nag bari na lool ci, xam nga ko, jarul ma la koy limal ngir guddal, wala boog ngir jëmm ji def na loo xam ne defuwut, ñu téye ko fi barab bañ ak fayantoo am. Loolu des na ko def. Wala bokk ñu gis ne kii kat buñ ko téyewut, ñi nga xam ne ñoo ko war a seede tribunal mën na leen a teg pression wala boog mën na leen a fitnaal, ñu téye ni ko ngir loolu. Loolu des na ci téye nit. Ba tey it kaso léeg-léeg dana nekk jumtukaay boo xam ne jumtukaay nguur goo xam ne da ciy jaare di duma ay adversaire am politique, muy kujje gi, di leen tëj kaso wala di leen xoqatal ak yu mel noonu. Te loolu ñaare bari na niñ koy gis lool ci nguur yi. Am adversaire politique bu la sonal lool lool lool, nga fexe ba jàpp ko, téye ko fi barab ngir mu bañ a yëngu tuuti wala boog ngir mu bañ a wax. Loolu lu yàgg la ci jamono, te boobu ak léegi mi ngi am. Nga xam ne dañ koy def ci façon boo xam ne àtte bi duñ ko jaarale ci yoon, daanaka loi yi dañ koy bafoué ba fexe ba teg kooku loxo ci ay lay yoo xam ne dara du ci dëgg, dara du ci wér.
Kaso nag, ana ñan ñoo fa war a yóbbu nit? Su fekkee ci état de droit lañ nekk, maanaam dëkk boo xam ne yoon la, nekk ñu ci dictateur bi ñuy tudde asultatul xadaiya, te mooy pouvoir judiciaire, nga xam ne juge yi ak àttekat yi ñoo koy làmboo ak ministre de la justice, nga xam ne ñoom mel na ni seen aqullahi taala lañuy àtte nit ki ak ci loi yi nga xam ne moom la réew mi tëral, nga xam ne duñ ci am benn parparloo, ba buñ la waree teg daan ñu teg la ko, te mboolem say aq ñu sàmm ko. Ñooñu ñoo war a jàpp nit ki yóbbu ko ci kaso àtte ko, te loolu mooy pouvoir judiciaire. Te mel na ni wax nañ ne Sénégal noonu lay doxe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog borom bi subhaanahu wa taala, dafa tëkk lool ñi nga xam ne ñoo yor àtte, tëkk lool ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi, ngir ñuy doxal dëgg te njëkke ko ci seen bopp, ngir ñuy wax dëgg ci biir ak ci biti te njëkke ko ci seen bopp. Ndax Yàlla kat mbir moo àtte fii ci àddina, yowmal xiyaama dana la taxaw nga àtte, dana la taxawal nga àttewaat ko. Moo tax mu wax ne alaysa allahu bi ahkamil xaakimin, Yàlla mi nga xam ne mooy àttekat bi nga xam ne moom moo xereñe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne alxudaatu thalathatun, waxidun fi ljanna wa ithnaani fi nnaar, fa ama allazi fi ljanna fa rajulun arafa alxaq fa qadaa bih, wa rajulun arafa alxaq fa jaara fa huwa fi nnaar, wa rajulun qadaa linnaasi ala Jahlin fa huwa fi nnaar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax lool ñi nga xam ne ñooy atte, nga xam ne li gàll ci seen kaw dafa rëy lool. Atte bi seen bakkan lañ ci war a teg, seen lépp lañ ci war a teg ngir atte ba tege ci yoon, ak pression buñ mën a am ak pression buñ leen mën a teg, moo xam nguur gi lay doon, moo xam askan wi lay doon, waaye ñoom waruñoo gis loolu lépp. Yàlla rek lañ war a teg ci seen kanam, ndax ëllëg kat danañ wéetoog Yàlla, kenn ku ci nekk la nga atte woon nga taxaw ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala nga attewaat ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne attekat yi ñett la, yaar yépp dañuy dem sawara, benn képp moo ciy texe. Benn boobu moom la wax ne ki nga xam ne xam na atte te xam dëgg te jaarale ko ci dëgg, kooka mooy dem àjjana. Ki nga xam ne it xam na dëgg ba noppi atte la ko neex, kooku dana daje mbugalam borom subhaanahu wa taala. Ki nga xam ne xamut dëgg te jaarale nit lum xamut mënu koo atte ba noppi atte la ko neex, moom it sawara la jëm. Kon mel na ni jamono bii sax yaar dong fi am, ndax ñi ñuy fal ñuy atte ñaar ñëpp jàng nañ, xam nañ liy loi, te ñu ci bare bari jàng nañ diine, xam nañ diine. Kon ku ci atte loo xam ne neex na la rek, yow dala neex, waaye xam nga ko ba xamaaral. Kon ñi nga xam ne dañuy atte, danga nañ xam ne ñoom it ñu ngi ci jaamu Yàlla gu rëy rëy, ndax mbooloo mi faaw ñu am ku leen di atte, ndax faaw ay njuumte di am, faaw ay rëcc rëcc di am. Kon faaw ñu am ñoo xam ne dañuy taxaw di jubbanti nit ñi, di leen teg ci yoon. Kon atte moom mënta ñàkk ci ab société, ndax bu amul ku leen di atte di leen teg ci yoon, kon mën na ne dañuy dund dund ak bàyyi ma. Kon li ma la waxoon sànq ne am na ni ñuy jàpp ngir tooñ gi ñuy tooñ, wala ngir xañ na dañuy fitnaal nguur gi ñu fi nekk di leen wax dëgg, te mooy adversaire politique yi. Loolu lépp mel na ni suñ borom junni na ko ci Alxuraan. Mel na ni ñi nga xam ne dañuy tooñ ñu teg leen ci yoon, Alxuraan misaale na ko ci kalla inna kitaabal fujjaari la fi sijjiin, te mooy ñi nga xam ne dañuy tooñ seen téere tooñ boobee da leen yóbbu ca barab ba nga xam ne mooy sijjiin, te mooy barab bu gën a xóot ca sawara. Kon des na jàpp nit ci li ci gën a bari nga xam ne moom lañu war a jàpp nit sax mooy maanaam punition, teg ko ci yoon.
Des na jàpp nit it ngir aw ay wu rëy woo xam ne xaj na buñ ko bàyyee, wala coow loo xam ne buñ ko bàyyee mën naa wéy, ñu téye di ko fi barab ngir coow loolee fay. Te loolu mel na ni borom bi subhaanahu wa taala junj na ko ci alxuraan, te mooy diggam ak Yuusuf ak jigéen ñooñee. Moom la alxuraan ju junj ne: summa bada lahum min ba'di ma ra'ul ayat la yasjunannahu xatta xiin. Kon moom jamono bañ koy téye xam nañ ne tooñu toon, waaye fitna ji bari woon lool ci moom, moo tax ñu ne kat kon nañ ko téye ni fii ci barab. Lu mel noonu des na ko àtte ngir loolu coow loolu mën a fay, nëbbu nit ki ngir fitna ju bari. Ñi nga xam ne nag li ñuy tudde alxukumul istibdaadiya, ñi nga xam ne dañuy yor nguur ba noppi ba ko teg ci dictateur wala ci seen coobare bakkan, wala boog ba ko teg ci seen bakkan, bëgguñu am opposant, bëgguñu ko leen di wax dëgg, ñooñe kat dañuy taxaw kon ni taxawaayu Firawna taxawa woon ci kanamu Muusa, te mooy la Firawna waxoon: qaala la in ittaxadta ilahan gayri la aj'alannaka minal masjunin. Yow Muusa, bu fekkee jàpp nga jën yàlla ju bokkut ak man mii, na la wóor ne danaa la boole ci ñi ñu tëj. Kon mel na ni alxuraan bàyyiwul dara, yooyu yëpp junj na ko. Ma dina xamal ne nag ñaan ci ku nekk ci ay jafe-jafe, loolu naka jekk dafa masa am ci ñi nga xam ne yàlla may na leen baatin, ndax mel na ni ñaan moom bàyyiwul dara dara dara. Ginnaaw ci ñi nga xam ne dañoo génn àddina lañuy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal leen foofee ñu ne, rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk ci àddina te génn guñ ko, donte ñu ngi leen di tëj ci biir kaso yi. Xañ na nag li ngay sàkku ci man nekk lu ñu joxe tegtal boo xam ne dañ la koy jox ngir ku nekk ci kaso ñu génne ko, loolu du lu ñuy joxe noonu. Des na ko defalaate nag ci buñ xamee ca kaw kookee la mu def ak la ca ajo. Ndax ñi nga xam ne dañuy leen di dugal kaso, ni ma la ko misaale woon sànq, ñett la. Ñi ci ëpp nag te nga xam ne kookee moo war a dugg kaso mooy ku def li yoon di tere ak nam ko mën a defe, ñi am ci moom firnde yu wér a wér, kookee dañ ko war a yar. Te ñi nga xam ne am nañ baatin dañ leen a war a bàyyi ñu yar leen. Ki nga xam ne nag dañ ko tooñ ba ko jaay doole ngir noppiloo ko, wala bokk ngir ay sabab yu wuute ci teg ko lu dul seen bakkan rek, kooku dees ko war a dimbali ànd ak moom ci zahir, ci ñi nga xam ne ñooy dox moom ci wàllu zahir, ñi wàll dox ci wàllu baatin ñu war a dox ak moom it ci wàllu baatin. Ak xañ na ki nga xam ne kaso bi ci boppam mooy yëkkati ay darajaam ci yàlla borom bi subhaanahu wa taala ci ay nattu ak yu mel noonu, kooku moom ay martaba la moo xam ne da ko yóotu te foofu rek la mën a jaar ba am ko. Kon li nga xam ne yaa ngi koy sàkku ci man, génn nit kaso, loolu baatin la, te yàlla bind saahir moo bind baatin, ndax yaar yépp ay turam la. Boo demee ci asmaaullaahil husna danga fa fekk az-zaahiru, danga fa fekk it ab-baatinu. Kon àddina yaar yooyu lay doxe, ndax léeg-léeg nga gis ku nekk ci ay jafe yu tara tara tar ba ñëpp amatuñ ci yaakaar, ñu njëkk nga jekki-jekki rek gis ko mu génn ci bu gaaw a gaaw, nga xam ne day jaaxal ñëpp, fekk boobu ci biram baatin la jaar. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañ ko tëj ba damm caabi bi ba nga yaakaar ne xañ na kii maanaa dootu génn faaw faaw faaw, nga gis ci diir bu gàtt rek ñu bàyyi ko, fekk boobu loolu ci baatin la jaar, te baatin boobu am na fi ci lu wére wére wér. Kon loolu bokkul ak doxinu zahir. Waaye ñi nga xam ne yàlla dénk na leen xam-xam boobu, ñoom it dañ cee war a doxini yoon, ndax ki nga xam ne dafa tooñ ba tooññar bi nga fexe ba génn ko ci loolu, ci sa baatin boobu mën naa am ëllëg yow it yàlla xisaab la ci.
Li nga xam ne dama la koy fàttali rek te xañ na mas naa la ko jox mooy du'a rufaat. Lu baax la lool ci musal doomu aadama ci yu baree baree bari. Bu fekkee amu ko woon, nanga ko xoolaat ci sama vidéo yi passé. Bu ko defee nga koy faral di ko jëfandikoo ci barkem ñaan googu, Yàlla mën na la ci musal ci yu bare bare bari. Kon nag mbokk mi, lu jëm ci wàllu génn kaso ak ci tegtalam, man de day am yoo xam ne duma ko mën a joxe, ndax da ci am loo xam ne samay responsabilité da ci aju. Lu jëm ci wàllu xeex bokkut ci li ñuy joxe ak yu mel noonu, du ñëpp lañ koy jox. Kon loolu laa la mën a indil ci waxtaan wi nga doon sàkku ci man, ndax lii moo fi jàppandi. Kon ñu ngi lay sant bu baax,